Xanaa di leen di jaajëfal rek, di wax ni ñu ngi féliciter, ñu ngi rafetlu organisation forum bi, di féliciter ACIS, waaye di wax ni thèmes yu ñu choisir nekk nañ ay thèmes yu am solo. Mu ñëw nag aussi ci contexte boo xamante ne bu war daal, ndax au niveau international gis nañ li fa xew, gis nañ impact yi mu mën a indil fii ci suñu dëkk. Donc bu ñu bëggee protéger suñu dëkk ci jafe-jafe yooyu nga xamante ne du ñàkk au niveau international ñu jànkonteel ko, il faut ñu fexe ba di produire fii, waaye ñu produire ko à grande échelle. Te loolu li ñu koy may moom mooy industrialisation. Waaye di wax ni thème bi tamit mu ngi am solo, ndax ñu ngi nekk ci contexte zone de libre échange continentale africaine. Te zone de libre échange continentale africaine, Sénégal joué ci rôle bu am solo. Ñu gis ni tamit ci dëkk Afrique yi, ci seen njënd ak njaay, li ëpp ci produit yi ñuy weccoo mu ngi nekk ay produits yu jóge ci industrialisation, ndax 100 boo jël, 41 ba 43 mu ngi nekk produit boo xamante ne am na valeur ajoutée, alors que boo xoolee li ñuy weccoo ak ñi nekk mbitimu réew ji bokkul Afrique, loolu 100 boo jël xëy na 17 rek wala 18 rek ñoom ñoo ciy nekk loo xamante ne am na valeur ajoutée. Kon tey jii lii suñu njëriñ ñun Sénégal, waaye tamit Afrique, moom mooy fexe industrialisation bi mu am fii ci Afrique, waaye aussi gën a dëgëral suñu échange ak pays africains yi. Bu boobaa dina ñu amal njëriñ pour population bi. Donc dañuy féliciter waa ACIS, di gis ni am nañu yeneen thèmes yu ñu traité yu mel ni concurrence déloyale, nga xam ne dafay gàllankoor ñi nekk ci wàllum industrie. Donc loolu yëpp am na solo. Suñu service yëpp ñu ngi taxaw seen wet pour indi saafara ci jafe-jafe yi nga xamante ne ñoom ñu ngi koy jànkonteel.
Mais baisse prix bi, gis nañ ne nemmeekoo ko ci terrain bi tey, ndax da ngeen nama jël yeneen mesures loo leen nar a def loolu effectif?
Am nga lépp loo gis rek dafa am processus, ndax xam nga lépp looy def doo jóg rek, doo ne bërëb rek àgg fa nga jëm. Waaye bi ñu commencé, bi ñu jëlee mesures yi, am na application boo xamante ne commencé nañ ko, service yaa ngi mobiliser, waaye lépp luñ ciy def dañ ciy boole waxtaan. Donc am na ay gàllankoor yoo xamante ne commerçant yi soulevé nañ ñu ko, état bi jël na mesures yi war. Tey jii bu ma fi jógee am naa réunion ak ñoom, donc pour ñu gën a aussi sensibiliser membres yi. Kon am naa yaakaar ni dinañ fa àgg incha Allah lu yàggul. Waaye dañuy soxla aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy consommateur ñu dugal seen loxo ci mbir mi, ndax ñoom ñoo nekk ci wetu commerçant yi. Ñun boo xoolee contrôle bi dañ koy def de façon tournante. Donc ñi nga xamante ne ñooy dund ak boutique yi aussi, bu ñu gisee ni prix yi respecté wuñu ko, ñoom ñoo war a mën a saisir service du commerce, ñu mun a intervenir. Waaye dinañ ci dolli communication. Gis ngeen ni tàmbale nañu yenn communication yi, danañ ko gën a yaatal incha Allah. Waaye tamit association de commerçants yi dinañ ci gën a jàpp, waaye tamit bëgg nañ association de consommateurs yi ak consommateurs yi ci seen bopp ñu jàpp ci, ndax objectif bi ñun ñëpp ñoo ko war a viser, ndax état du Sénégal dafa def ay effort yu am solo. Donc tey jii ñun ñëpp, comme loolu suñu moomeel la, ñun ñëpp a war a fexe ba li tax état bi def effort yooyu ñu gis njëriñ ji. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant.